Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen siyaara, siyaara buñ tibbe ci sunu xol, di leen ñaanal tey sàkku seen ñaan. Noo ngi ñaan sunu boroom tabaraka wa taala mu yàggal fi suñu kilifa te kàttanal leen ba ñu àggale seen yéene ci lislaam ak ñooñ lislaam, te àggale yéene taalibe yi ci ñoom. Noo ngi jéggalu bu baax, waaye noo ngi bëgg a tàmbali liggéey bi fii ci Madina Touré, kër Sëriñ Makhoudia Maram Touré. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala ni nu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, nu àggalee ko noonu ci alhamdulillahi rabbil alamin. Wax nañ leen ko léegi, béréb bi day béréb bu leer, di béréb boo xam ne yi ñu fi yëngu yépp ndigal la lu bàyyi ko ci Serigne Touba, di béréb boo xam ne day firndeel jàmbaar ji fi tëdd, ñu di ko wax Maam Makhoudia Maram Touré, ak ni mu ràññee koo woon ak ya taxan mu ràññee ko. Jataay bii nga xam ne moom la ñuy bëgg a def nag, jamono da koo laaj, jamono dafa jot nu xamaat sunu mag, xam seeni melo, xam seeni jikko ak seeni jëf ba man leen ceero yi. Ndax bari na lu ñuy jànkonteel ci ay jafe-jafe te dara waralu ko lu dul umpule leen ba jàdd yoon wa ñu awoon. Te nag lu mën a xew, la leen baaxalan rek moo nuy baaxal, la yéwénal leen seen mbir yit moom rek moo mën a yéwénal suñuy mbir. Ba tax na ku xam ci ñoom loo mën a leeral, war nga koo xamle te bañ a wax ne diw sàngam jege na ma ba mënumaa wax ci moom. Jàppal ne waxoo ci moom, ci sëriñ bi ngay wax. Ndax mag ñooñu koo ca gis, biiram ak biteem dara génnu ci sëriñ bi. Kenn ku ne ci ñoom léppam dencub sëriñ bi la, jëfi sëriñ bi rekk nekk ci ñoom. Te ñoom fa leen sëriñ bi doon jaarale moo di fa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doon jaar ak saxaaba ya rek. Saxaaba ya lu nekk daj nañu ko ngir lislaam taxaw, waaye sunu boroom yenkawal sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ay jumtuwaay yu muy defare nit ba defar leen ba ñu defaru defaru gu tax ñu man faa bàyyi la ñu am lépp, dem feneen fu ñu amul dara. Ñañ fa fekk itam yonent bi alayhi salaatu wasalaam defar leen ba ñu mën a gàttandu ku ñu xamul, gàttandu koo xam ne bokkuñu ak ñoom dara, waaye ñu gàttandu leen, dalal leen ba noppi itam mën a bokk ak ñoom la ñu am. Yooyu yëpp ay xeeti defaru la. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ànd nag sëriñ bi it, sëriñ bi da leen teel a xamal ne saxaaba yi ñooy seen baay ci diine. Ñu daldi na dann saxaaba ya am pas-pasub jéem leen a roy. Moo tax mësuñoo yëg ab coono, mësuñoo yàkkamti lu metti, mësuñoo yëg lu metti, mësuñoo jàmbat dara. Dañu doon muñ muñ gu rafet ba Yàlla ñëw ak coobareem. Sëriñ Bay Jaxate radiyallahu anhu wax na ne ku am la ngay wut sa waamee coono yépp sa wet. Loolu moo taxan ñoom seen muñ gu rafet gi ñu ànde woon ak Sëriñ Touba moo taxoon ñu am la ñu am, moo taxoon ñu yegg fa ñu yegg, moo taxan itam ñu jot ci lañ doon sàkku. Sëriñ Touba moomu nag na ko Yàlla melal ak Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba mu nekk kenn ku wéet ci fànn yépp, wet goo ko xool mu wéet fa, di jenn jëmm ju nekk diggante Yàlla ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba sunu boroom yëkkati lépp teg ko ci loxoom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu teg ko ci loxoom, di jenn jëmm ju ràññiku ci fànn yépp. Melokaan woowee moom la Sëriñ Ahmadou Touré fas yéene waxtaane ak nun tey, seq ko ak sëñ Madické Touré, ni ngeen leen dégg léegi ci jataay bi. Kon dañuy bàyyi kàddu gi ak sëñ Ahmadou Touré mu ñëw ak nun rek ci biir waxtaan bi ni mu ko waxee léegi. Sëñ Ahmad, bisimilah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وليتم مكارم الأخلاق، وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا ووسيلتنا أحمد بن محمد بن حبيب الله. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, di leen siyaare tam, tey jiital ci siyaare bi xalifatul amma li taifatul muridiya, Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala mu bàyyi ko fi ak mbooleem njabootuk Sëriñ Tuubaa gi, njabootuk lislaam gépp. Suñu borom kattanal leen ba ñu mën a am li ñu bëgg ci liggéey bi ñuy liggéey lislaam. Di nuyu itam mbokk yépp ak taalibe yépp yi fi nekk yépp ak kilifa yi fi daje yépp, di leen ndokkee ci bis bu tedd bi nga xam ne daje nañ ko fi tey ngir Yàlla ak jëmmi ku tedd ki tax ñu daje fi tey, mu di Sëriñ Maxujja Maram. Dama waxoon sànq ne lépp lu ñuy wax ci moom rek dafa fekk jëmmi Sëriñ Tuubaa jaa tax. Sëriñ Tuubaa moo ñu ko joxoñoon rek, moo tax ñu ci nab nabi, ndax ñun sëriñ bi rek lañ am. Kon boog bu ñu nuyoo ñëpp, siyaare ñëpp, ñaan tam suñu borom tabaraka wa taala lépp loo xam ne jàng nañ ko fa ci alquran ak i xasida ak i salaatul ala nabi ak lépp lu baax luñ fi jàng, suñu borom tabaraka wa taala jottali ñu ko ci yoonu mag ñu baax ñooñu, suñu borom jottali ko ci ñoom muy seen hadiya. Yàlla yokk seen tawfiix, yokk seen leer, Yàlla jottali ko ci mboolem jullit. Sëñ Omar, ni nga ko waxee léegi, ñu war a waxtaanee Sëriñ Touba moomu, naka la ko Yàlla tànnee ci biir tànneef yi, defal ko ci lim ko ci defal, ba tax ñu xëy di ko wooye Xaadimu Rasul, mu nekk alwaarisul kaamil. Ñu donn yonent bi yépp, moom moo donn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu kenn donnul lu toll noona. Loola ñu mën koo dëgërale sunu yaakaar, xam ne lan, xam ne kon ki ñu àndal, Yàlla ko tànnal boppam ci ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen nit, nit ku man di doon, dañ koy yar. Yar bañ koy yar, lañ ca jublu mooy bëgg koo defar, bëgg a dugal ci moom ay melokaan, bëgg a dindi ci moom ay jikko, bëgg a def ci moom ay jikko. Loolu la ahlu tasawuf di wax taxliya wa taxliya. Taxliya mooy bépp jikko bu Yàlla gërëmul ñu dindi ko ci yow. Taxliya mooy takkal la bépp jikko bu Yàlla gërëm. Loolu nag moom Sëñ Tuubaa dafa donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donn goo xam ne dafa wax ne na ko Yàlla defele yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ma ko Yàlla defale. Ndax ba suñu boroom waxee, wala boog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne: "Adabani rabbi fa ahsana ta'dibi", man Yàlla yar na ma te rafetal ni ma yare. Sëriñ Tuubaa it loolu la wax diggam ak boroomam, xamle ne: "Yaa xayra man rabba muridan laa yurid siwaaka, yaa faalu kulla ma yurid, rabbaytani falaka sukri abada, yaa xayra maabudin bi yaqin ubida." Yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay ngën ji aji yar, yow Yàlla yaa ma yar. Kon Sëñ Tuubaa melokaan wi mu melokaanoo, Yàllaa ko ci def, Yàllaa ko yaral boppam. Moo tax kum yar du yem ak kum yarut, ku kum yar yar itam du yem ak ku kum yar yarut. Moo tax ñu war a xiir ci suñu njabootu bopp gi, ñu leen di jox yóbbu ci këri Sëñ Tuubaa yi, ñu leen fay yare, ndax ñu mën a am yaru borom bi. Ndax yarub borom bi mooy yarub Sëñ Tuubaa, ndax Yàllaa ko yar. Yarub borom bi tam mooy yarub ña Sëñ Tuubaa yar. Kon boog ndono yooyu nañ koy sàmmante bu baax, di yarlu gone yi ci fa Sëñ Tuubaa, ci ñi Sëñ Tuubaa yaroon, mbaa mu yar ña mu yar, mbaa mu yar ku yar ku mu yar. Loolu nañ ciy bàyyi xel. Kon Sëñ Tuubaa Yàllaa ko yaral boppam.
Bi ci des, Yàlla moo ko tarxiyal boppam, Yàllaa koy yéege. Loolu tam moo ko bind. Raqaytani xablu bihi juttaliya bi xarqi aadatin fakakta absiya. Yàllaa ko yéegal boppam ci dindil ko yépp luy gàllankoor. Xam nga nit dafa am ay xaqabaat su jógee jëm ci digganteem ak boromam, ay lu koy gàllankoor. Sëriñ bi nee na moom Yàllaa koy yéege ba dindil ko pakk yooyu yëpp ba mën a àgg ci boromam. Kon Yàllaa ko yar moom Sëñ Tuubaa, Yàllaa ko tarxiya. Waaye tam mu des beneen ponk, muy ban? Doomu aadama dafa doyadi, dafa matadi ci li ñu tuddee insaaniya wala boog basariya. Loolu moo tax ba nit Yàlla yi, Yàlla fiir ci ñoom ba lépp luy taq du nangu mu laal leen. Nga xam ne da ngay gis yonent bi, Yàlla di ko wax ne ko Yàlla moo la jéggal maa taxaddama min sanbika wa maa ta'axxar, sa bakkaar yu jiitu ak sa bakkaar yu mujj yëpp Yàlla moo la ko faral ba mu set wecc. Ñoom amuñu ay bakkaar, waaye lay seen bakkaar xëy na waxtaane ko du xaj ci barab bi, waaye day nekk ñoo xam ne sunu Borom tabaraka wa taala moo leen setal wecc. Sëñ Tuubaa tam Yàlla moo ko setal wecc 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 ci bakkaar ak lu ko niru ca ñoom la ñuy tuddee bakkaar. Mu wax ma wa huwa alladi xafara ma taxaddama wa ma taaxara. Moom Yàlla nee na moo ko jéggal ay bakkaaram yu njëkk ak yu mujj. Wa huwa alladi xafara ma taxaddama wa ma taaxara wa ala alxidama. Yàlla tam moo yëkkati ab liggéeyam. La Yàlla wax yonent bi ne ko wa wadana anka wizraka allati anqada dahrak. Maa sippi sa bakkaar yi yow Yàlla, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye maa yëkkati sab liggéey. Te loolu mooy wa huwa allati xafara ma taqaddama wa ma taaqara wa ala alqidama. Kon Yàllaa ko yar Sëñ Tuuba, Yàllaa ko tarxiya, Yàllaa ko laabal, waaye Yàllaa ko dugal ci biir ak sëŋe, Yàllaa ko dugal ci biir ak sëŋe ba seytaane mënalu ko dara, adduna mënalu ko dara, nit mënalu ko dara, jinne mënalu ko dara. Loolu la, loolu tax ñu leen koy wax mooy ngeen xam ne biir njàngaleem Sëñ Tuubaa seytaane amu ci yoon, adduna amu ci yoon, jinne amu ci yoon, lenn lu yàq amu ci yoon, ndax Yàlla dugal na ko ci biir sengeem googe nga xam ne lu mu ci dugal mu ñoŋ. Loolu wax na ko ci xasida googu mu tënkee xasbunallahu wa ni'mal wakil. Xasida googu sëriñ bi mi ngi ko taalif yoor yoorub ajjuma, 17 ci weeru safar, nga xam ne ba mu xëyee di gaawu ca la dem, ca la wax ne xarajtu yawma sabti saamina safar. Ci ajjuma ji ci yoor yoor nag la taalif xasida gii mu tuddee xasbunallahu wa ni'mal wakilu, te nee na ci laa sangee yoon wi ba kenn mënulu ma dara. Xasida ga mi ngi tàmbalee amdan hamdan liman yaasimuni min ad-darar min kulli shaytanin wa jinnin wa bashar. Xasida googu ci biir xasida ga tàmbali gi dafa wax ne mi ngi sant boroomam, moom mi nga xam ne moo ko musal ci lor, musal ko ci seytaane ak jinne ak mbindeef. Yàllaa ko musal ci lori mbindeef ak lori jinne ak lori seytaane. Loolu li ko waral mooy dugg gi mu dugg ci biir kaaraangeeg suñu borom bi. Sëñ Tuubaa ci biir kaaraangeeg suñu borom la dugg. Moo tax ci biir xasida googu mu wax ci ne mun na alayya bi duxuuli saakina fii xisnika al asini minhum amina. Yàlla xéewaleel na ma ci dugal ma ci biir sangeem googu ba mucc naa ci lépp lu may ragal, mucc naa ci bépp noonu. Mu dee la waxati moom suñu moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax ne Yàlla musal na ko. Yaa man asamta niya xablal yawmi wa fiihi min kulli asan wa lawmi. Yàlla musal na ko ci lépp luy lor wala lépp luy waral yeddaange tey ëllëg. Dellu waxate ne xasamtani min darari nafsi wa min xawfi siwaaka wa fuaadi yatmain. Yàlla musal na ma ci lori bakkan.
Yàlla musal na ma it ci lor yi ragal keneen ku dul Yàlla. Te loolu lu doy waar la. Bari na nitu Yàlla ko xam ne la ko yàqal mooy lor yi bakkan. Bari na nitu Yàlla ko xam ne la ko yàqal mooy ragal leneen lu dul Yàlla. Sëñ Tuubaa nag nee na xismatu boobu ma Yàlla dugal ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla musal na ma kon ci lori bakkan, musal ma it ci lori ragal keneen ku dul Yàlla. Ndax boo ragalee Yàlla képp te ragaloo lori keneen ku dul Yàlla, nga xam ne da ngay wax li sëriñ bi waxoon: lam arju shadixan wa lam axfu aduwan. Yaakaaruma xarit, ragaluma noon, Yàlla képp laay yaakaar, Yàlla képp la ragal. Foofu la nekkoon, ndax xismatu go nga xam ne suñu Borom dugal na ko ci, te loola mooy la mu joxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wallahu yaasimuka mina naasi, Yàlla musal na la ci nit ñi ba mënuluñu dara. Sallallahu alayhi wa sallam, balay aay bi di wàcc, wallahu yaxsimuka mina naasi, amoon na ay garde corps, waaye bi aay ji wàccee rek la dal di bàyyi lépp, xam ne moom kaaraangeem Yàllaa ko yor, Sëriñ Tuubaa tam kaaraangeem Yàllaa ko yor. Keroog ba ko Yonent bi ne imshi laa taxsa darar, demal tabul ragal lor, keroog la ko Yàlla suñu Borom dugal ci biir kaaraangeem. Kon ki war a wuutu Yonent bi dafa war a nekk koo xam ne day dugg ci biir kaaraangeeg suñu Borom, ragal ak yaakaar Yàlla képp la koy def. Moo tax sëriñ bi kenn mësu koo xupp ci alal, kenn mësu ko mën a ger, kenn mësu koo tamit mën a xupp, kenn mësu koo xëpp, kenn mësu koo xupp. Loolu tam li koy waral mooy ragal Yàlla wala ñàkk ragal Yàlla bay ragal keneen ku dul Yàlla. Sëriñ bi neen Yàlla musal na ko ci kon ci lori bakkan ak lori ragal ku dul Yàlla. Xam ngeen ci Mauritanie am na benn naar boo xam ne la mu jëfoon mooy lal ay pexe, ne léegi Sëñ Tuubaa mii léegi li muy pexe mooy day fexe ba rey ko. Te loolu pexe yooyu ba léegi mi ngi ci kër sëriñ si. Pexe yooyu ba léegi tubaab yaa ngi koy fexe ci kër sëriñ si, mooy wut ay agent secret indi leen ci biir kër sëriñ si, jënd leen ñu wër sëriñ si di la defal ak a waxal. Te ñooñu la leen tax a jóg mooy fexe nuy xeexe diine, te loolu jógu fi. Loolu nag amoon na ci jamono Sëñ Tuubaa ci Gànnaar, naar boo xam ne dafa ñëw ne dafa jébbalu ci sëriñ bi. Sëriñ bi nangul ko njébbalam, waaye mu mel ni taalibe yi, mu gën a mokk taalibe yi. Am bis nag sëriñ bi woo ko ne ko: damaa bëgg ngay mokkal xasit ñetti bayit yi, mooy ilaa siwaaya durru wa seytaanu maa lahuma alayya min sultaani. Allahu rabbi wa nabiyul mujtaba salla alayhi man hadaahu wajtaba, xilli wa xibbi wa aba madarrati wa raama min rabbil wara masarati. Ne ko nag ñetti bayit yi da nga koy mokkal. Soo ko mokkalee ba mokk nag, da nga koy booleeg jàng Yaasin. Na mu ko daan jàngee mooy day wax Yaasin ca kaw juróom-ñaari yoon, mel ni kuy noddu. Su àggee mu àggale saar wi, su eggee mu jàngaat xasida gi. Di ko def booba sëriñ bi mi ngi woon ci biir kër Cheikh Sidiya ci Murtani. Bi nee ba mu yàgg, sëriñ bi diggal taalibe yi ne leen: damaa bëgg ngeen tabaxal ma, ngeen defaral ma kër mu xaw a sori kër gi. Taalibe yi defaral sëriñ bi kër ga ba noppi, ba ngoon gi fa war a sëriñ bi war a tuxoo, ne naar bi nañ ànd dem. Bañ demee ba guddi, naar bi ne: waaw kañ, sama pexe mi nag mat na tey. Xam na fa sëñ bi daan denc jaaseem. Mu nekk ba guddi jot, mu summi ko ba mel ni na ko ndeyam jure woon. Daal di dem fa jaasi sëriñ ba fa mu nekk, mu bocc ko, wuti fa sëriñ ba nekk. Bi muy dem, romb na ku ñuy wax Sëriñ Omar Fall Ndate. Mi ngi bokkoon ci giir ñiy falu buur, ñu sant Fall di falu buur. Waaye booba defar Sëñ Tuubaa gi tax na gisatul nguur, gisatul adduna, Yàlla képp la dëgmal. Mu fi romb ko muy def tahajjud, mooy muy naafila ak wird. Ba mu ko rombee, mu gis ne kii kat yor na jaasi, yor ngànnaay, te mi nga jëm ci sëriñ bi. Am na ku ñuy wax Sëriñ Baara Ñang, doomi Sëñ Lamin Mëti la, Mëti Buso ma ko jur ak Soxna Jaara Buso ñoo bokk ndey ak baay. Kooku mooy magi Soxna Jaara. Kooka doomam ñuy wax Sëñ Baara Ñang la Omar Fall Ndate daw wooy, moo nekkoon bëkk néegub sëñ bi.
Ne ko kat am na jëmm joo xam ne mel na na ko ndeyam jure woon te ma nga jëm ci sëriñ ba yor ngànnaay. Bi mu dikkee fekk naar bi xaj bay dóor xayma bi mokkal jees ji, mu song ko daane ko, ñuy yuuxu sàccooy. Sëriñ bi jóg dox digganteem ak ñoom ba ñu xëyee mu digle boole ko ay nit yu ko gunge ba mu génn ba raw. Xismatu boobu loolu lu tax loolu dolli ko ci keroog bi tubaab yi jëlee seen 10 ngànnaay, seen 10 soldaar yooyu ak ñaar ak seen chef muy 13. Wahabali wahaabu fi salaasa maa yuux jilul asrata wa salaasa. Keroog bañ tiire mënuluñ ko dara, dugal ci puur, dugal ci teen, maa yombe wiir wiir géej gi mënuluñ ko dara, parce que dafa dugg ci biir xismatullah, wallahu yaxsimuka mina naasi. Loolu kon muy jagoo goo xam ne Sëñ Tuubaa tam da koy jagoo. Waaye ki nar a wuutu yonent bi tam day koo xam ne Yàlla moo lay xamalal boppam. Dëgg la, da nga jàpp ci asbaab yi. Jàpp ci sabab yi mooy bi nga war a jàng ñu jàngal la, yar la, waaye xam-xam ba ñuy wax xam-xam dëgg-dëgg Yàlla moo koy def. Moom moo bind ne wahabani wahaabu, moo bind ne wahabta lii xuluma man taxaddamu wa man taaqaru bi kun ya akram. Yow Yàlla, yow mu tedd mi, yaa ma jox xam-xami gaañu njëkk ñi ak xam-xami gaañu mujj ñi. Foofu fi la xam-xam yem. Damay wax ne yéen ñiy jàng Mawaahibu Naafi, di jàng ashabta labsi, yow Yàlla yaa dañal samam lënt. Kon kooku fi la xam-xam yem. Kon nekk na koo xam itam xam-xam ba day mat. Waaye xam-xam yooyu daf ci am xam-xam yoo xam ne xelum doomu aadama képp muy xalaat attanu ko. Xelum doomu aadama attanu ko. Faw xelum kookee dañ koy xuus ci leeri géeji nubbuwa, raxas ko ci ba mu set wecc, ñu duy ko ci xam-xami nubbuwa yoo xam ne yooya mooy tax xel ma mën a taataan al ilmu luduni yi, xel xam-xam yu jóge ci suñu borom yoo xam ne moom la ngay atte jaam ñi. Xam-xam yooyu nag sëriñ bi nee na lubbii munawwarun bi nooril wahyi, lubbii munawwarun bi nooril wahyi. Sama xel Yàlla daf ko leeral ci leeru wahyu, moo tax lam ca teg mën a nekk mooy waxaadali xayral ulumi muhyi. Moo tax Yàlla mi aji dundal moom moomu mooma wombatal ngën ji xam-xam yi. Ngën ji xam-xam yi nag xel képp mujratul xaq la munu koo taatan. Moo tax faw dañ koy nampatal ci leeru nubuwa. Waaye tam day nekk koo xam ne tam dangaa war a donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci risaala bi. Yonent bi Yàlla moo ko yónni, waaye loolu da nga ko ciy donn. Sëñ Seex Abdul Ahad waxoon na ko, nee na annabiyul mursal moom jeex na, waaye mursal du fi jóge. Képp kuy wax ñu lay déglu rek, mursal nga ca ña ngay waxal. Yàlla na nga ko xam ba xam ña ngay waxal, mën leen a waxal luy seen njariñ adduna ak luy seen njariñ àllaaxira. Loolu Sëñ Tuubaa def na ko ñun, nangu na ne Yàlla ko yónni, waaye wax na ak ñun ci wax joo xam ne buñ ko toppee mu amal ñu njariñ adduna, amal ñu njariñ àllaaxira. Moom moo bind ne, moom Sëñ Tuubaa ne: arsaltani li sikrika alxakimi wa li hadisil Mustafa alkarimi wa lil masaixi wal aimma wa saaka xaayatul muna wa junna. Yàlla ma yónni ci alquran, yónni ma ci hadis, yónni ma ci aimma yi, imaam yi, yónni ma ci sëriñ si. Moo tax ku ci nekk ba nga dikkee la nga yoroon tàmbalee ko ci alquran, la ca bokkut mu dindi ko ca, nañ ko daan jàppe te wërut mu dindi ko, dundal ko, dund ko, dundulu ko. Mu dundu alquran, dundal alquran, dundulu alquran. Loolu la def ba alquran lam ci war def mu def ko ca, def ko ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ko tam ci masaayix yi, def ko ci ayima yi. Mbokk yi, ñu ngi wax ne waxtu julli dafa jot, kon xam naa dañuy waajal julli ji te ñëw wéyal waxtaan wi insha allahu taala. Kon mbokk yi, jot nañoo xamle ne Sëriñ Tuubaa Yàlla ko yaral boppam, yéegeel ko boppam, laabalal ko boppam, musalal ko boppam, jàngalal ko boppam, leeralal xelam, yónni ko. Waaye bam yëpp amee nag la sëñ bi daldi Jël lislaam bépp teg ko ci loxoom, suñu Borom teg ko ci loxoom. Nasaxa li lislaam inda xurbati la dal jasairi muniiru turbati. Yàlla ci boppam moo yëkkati lislaam ne ko lislaam jaa ngi ci sa loxo, te waxoon ne wa kulli atlaqa. Lislaam jooju nag amul fu ko Yàlla wax fii ngay tàmbalee ak fii ngay yem. Léppam la ko ci Yàlla boyal, fu ko neex la cay dugg, lu ko neex la cay def. Waaye tam bokk na ci critères yi nga xam ne mooy tax alwaarisul kaamil mën a donn Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy la muy nekk te muy dëgg, mu am ci ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xupp du ko ca génne, xëpp du ko ca génne, sonn du ko ca génne, tay du ko ca génne, dara du tax mu ba ko. Loolu la tuddee as sibaat. Dof ngaak, ab dof ngaak, ab njabarkat ngaak, loolu lépp luñ la mën a wax du tax nga bàyyi la nga jàpp. Te xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg na saaxir, dégg na shaa'ir, dégg na majnuun, dégg na lépp, waaye taxut mu bàyyi lam jàppoon. Am na benn bis saxaaba yi dañoo daje, daldi na léegi Abi Taalib, sa mbokk mi, sa doom ji, dañoo bëgg ñu seet ba xam su fekkee lii muy woote bëgg a doon buur moo tax ñu fal ko buur te mbay li muy wax. Su fekkee daa bëgg fi ëpp alal, mën nañoo dajale alal jox ko ba mu ëpp fi alal te mbay li muy wax. Su fekkee dafa wir, ñu faj ko. Ba ñëwee wax ko yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: su ngeen tegoon adduna ak alaxira, wala boog adduna ak li ci biiram ci sama ndeyjoor ak ci sama càmmooñ, ngir ne naa bàyyi woote bi Yàlla bi, du tax ma bàyyi ko. Loolu tam Sëñ Tuubaa doon na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne keroog ba nga xamee ne sëñ Mor Anta Sali wàcc na liggéey ba ñu rob ko ci njiital sëñ Mandumbe Mar Sil, keroog ba mu wootee ba sëriñ bi jege si, mu ne ko fii baax na. Ba mu jegee rek, ngir teggin yaak yar ba, bañ a jéggat nit ñi tax mu ne ko fii baax na. Mu ne ko damaa bëgg nga jaale buur bii Lat Joor te ñu ànd dem këram dénk la ko, nga féete ko fa ko sa waajur féete woon. Mu ne jaale gi nangu naa ko, waaye am maa jël samay mbir di ko joyal ci benn buur bu dul Yàlla, du ma ko def. Boobee nag la ñenn ñi ne dafa dof, fekk dof moom yàgg na ko dégg, yàgg naa dégg dof ak Mor Anta Sali bi. Loolu tax mu ne xaaloo safihan li sarfi anhu mubasiri, nee nañ damaa dof ndax li ñuy xool xooluma ko, lañ bëgg bëgguma ko. Waxta it nee ne xaaloo li yarkan li abwaabi salaatin, li moo waral mooy xasida gi tombeek événement boobee. Xaaloo li yarkan, nee nañ naa jeng jëm ci buur yi adduna yi ndax ma amum koom. Yooyu yëpp tentative bu ne tenter nañ ko ko ngir bëgg mu bàyyi li mu jàpp, waaye defu ko, da caa ngoy rek. Loolu kon da koy donn ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tam ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa wooteem bii mu woote da koo def ci ndigalal Yàlla. Dégg naa fi sax kuy wax léeg-léeg naan bari na ñu sos ay tariixa te fekk ñu fekk ne agguñu sañ diw ci barab sàngam. Tariixa kenn du ko sos ci sa ndigalal bopp. Lépp loo sos ci sa ndigalal bopp, loolu du dem fenn. Kon na ngeen xam ne woote sëriñ bi, sëriñ bi da ko woote ci ndigalal Yàlla na mu ko donne woon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wa daaiyan ilallahi yomb na, woote jëme ci Yàlla yomb na, waaye def ko nag bi isnihi moo jafe. Wa daaiyan ilallahi bi isnihi wa sirajan munira. Woote jëme ci Yàlla te am ci ndigalal Yàlla te teg ko ci Alquran ak sunna. Sëriñ bi nag lii ndigalal Yàlla la ci am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf ko waxoon ne ko wansir ashirataka al aqrabin, sa bokk yi rek na woote bi yem ci ñoom. Sëriñ Tuubaa ak njëlbeenam noonu la woon. Woote bi musu koo feeñal lu may ci dongo yi ko jege rek. Soo mësaa ñëw di topplu, mu naan: "Ah, man Alquran man koo bind ba doo ci yàq da baax na, waaye am na lu ko gën." Loola mooy mën a jonjoog malaayka yi, su xalima ak askay bind nga di ko dégg, di jonjoog malaayka yi, loolu day moo gën a kawe. Waaye booba taxutoon mu feeñal mbiram ba keroog Yàlla yable nag dikk ci làmmiñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko sa borom nee na woote bi nga woote ko jaam ñépp dégg la. Loolu sëñ bee ko bind. Wa min ajaibi ibni abdillahi salla alayhi bi salaamillahi baaqin adaa ardahu bil awliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanahu an bidai tafsiruhu wa qadimuhu bi fasda. Yonent bi Yàlla moo ne ko fasda bi ma tu'mar, jógal nga ñémbéerlu woote bi, wooteel nit ñi wuy si la. Sëñ Tuubaa tam nee na Yàlla moo ne ma fasda Ahmadu, jugal woote woote bi. Moo tax mu ne Yàlla woote loo na ma, woote naa, ku wuy siwut wàcc naa, yaa ci des. Yàlla woote loo na ma, woote naa, ku wuy si nag wàcc nga, maa ci des. Ndokk ñun bi ñu wuy see. Kon day am ndigalal Yàlla ci li muy def, waaye tam day ko nekk koo xamee day taxawal jihaad. Jihaad nag ab ponk la ci lislaam, muy jamono joo xam ne àgg nañ ci jëmmi baatub jihaad sax ab julit na ñemeetu koo wax, ndax ñiy tuddoo lislaam di wër di yàq di rey julit ñi, te la fekk ne la nekk seen ginnaaw leneen la, waaye du lislaam. Ay yéefar ak ñu gëmul Yàlla ñoo leen di financé, ñuy wër di rey jullit ñi ci anam goo xam ne teguwul ci shariatul islamiya. Loola ñu tudd ko jihaad te du jihaad. Sëñ bi mu dikkee lim leen xamal ne bi ne ko dangay jihaad, mu ne leen waaw, wa maqaalukum inni ujahidu saadixun, li ngeen ne man damay jihaad dëgg la, waaye ngir Yàlla rek ci lay jihaad. Inni li wajhillahi jalla ujahidu, inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa abdan qadiman wal muhayminu sahidu. Li may jihaate mooy xam-xam ak ragal Yàlla. Loolu na ci murit yëpp bàyyi xel. Jihaad la joo xam ne ci la ñuy mën a dundale yoon wi. Lislaam ci jihaad lay avancé, mais jihaad ji nag nekkatul rey nit ñi ak génne jaasi ak arme dal ci kaw jullit yi. Ku wat sa sikkim nga ne ko danga ab yéefar nga, ku sa mbubb xaw a jot romb sa yoom nga ne ko ab yéefar nga, lu waaye def nga génne ko ci lislaam di rey jullit ñi, loolu du jihaad. Jihaad gi sëriñ bi woote, woo ci taalibe yëpp, woo ci jullit yëpp, mooy jihaad ci xam-xam ak ragal Yàlla. Kon mbokk jullit yi, taalibe yi, nañuy dellu ci jihaad ji, te mooy jàngal ndaw ñi xam-xam, te jàngale leen jàngal ndaw ñi xam-xam te jàngale leen ca daara yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa samp daara yooyee, wala moo samp daara ya nga xam ne ñoo jàngal daara yooyee. Loolu nañ ci bàyyi xel. Te waxoon na ne waccaxal jihaadi wa buyuu'i maadiya xayra jihaadin wa buyuu'in maadiya. Sama jihaad ji mooy jàngale xam-xam ak tasaare ragal Yàlla, na nga ko def muy jihaad yoo xam ne day wëy. Mu mel ni kon bu ñëwee ci pàkk bu tedd bi, gis fi sët Sëñ Tuubaa yi ñëw fi di dundalaat alxuraan, di ko dekkal, seen sët yu baax yi ne fi di dundal barab yi ngir dundal alxuraan. Kon mel ni ñoom ñaanuk Sëriñ Tuubaa nangu na ci barab bi, ndax bokk na ci barab yi nga xam ne dundal nañ ko ngir dundal fi alxuraan ak dund fi alxuraan. Te loolu Sëñ Tuubaa wax ne mooy jihaatam, te ñaanoon na Yàlla jihaad ji na wéy. Kon yéen ñëpp, fu ab murit nekk, fu ab taalibe nekk, ndigalam ci Sëñ Tuubaa mooy na xam ne fu mu fekk daaree alxuraan war na ko jàppale, war na caa jàpp. Fu mu fekk jàngalekatub alxuraan war na ko dimbali, war na caa jàpp, ndax loolu mooy jihaad ji. Te Sëñ Tuubaa ne ñaanoon na jihaad ji na wéy. Ñaanu Sëñ Tuubaa nag bokk na ci am ngërëmal Yàlla, nga fekk lu Sëñ Tuubaa ñaan ba noppi nga fexe ba loolee am, ndax boo ci jàppee mu am, boo ci jàppul mu am. Kon nañ jàpp ci jihaad ji bu baax, fonk cosaan yi, dundal daara yi bu baax te jàpp ci. Waaye itam ngir nga donn Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donn gu mat sëkk, dafa am maqaama mu ñuy wax maqaama mu ubudiya. Mooy da ngay nekk Abdullah, da ngay nekk jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla ñun ñëpp moom lañ, waaye nekk jaamu Yàlla boo xam ne Yàlla dala koy nangul, nga àgg ci foo xam ne suñu Borom tabaraka wa taala Da lay summil aw melokaanam. Gis nga ab jaam, nu mu gën a nangoo ne ab jaamu Yàlla rek, noo gën a nangoo ne jaamu Yàlla nga, noonu nga gën a mate, noonu nga gën a selle, noonu ngay gën a jegee sa borom. Kon boog bokk na ci lii tax a mën a doon yonent bi, Sëñ Tuubaa Yàlla jagleel ko ko, muy maqaamu ubudiya. Maqaamu ubudiya soo ko amee, suñu borom tabaraka wa taala da lay wàll jikko, ngay xam li Yàlla di xam ci xam-xam sama borom bi, nga di ci xam, di sañ ci sañ-sañu suñu borom bi, di jëfandikoo ci kattanam gi, nga xam ne da ngay génn cadre nit. Loolu ma jox leen ci ay misaal, ndax keroog ba yonent bi rañaanee Makka dem Baytul Muqaddas, tañ doon ko màggal bëkk démb rek, tem tombeek ganek àdduna Cheikh Mahamadou Fadal. Dama ne keroog yonent bi jóge na Makka ñëw Jérusalem, te loolu dem bi weer la, dikk gi weer la. Mu jóge fa def mihraaj, yéeg asamaan juróom-ñaar, fekk fa sama boroom, mu jox ko sëricaam bu duun boobu muy julli. Suñu boroom yebal ko mu dëppaat ñëw Baytul Muqaddas, ñëw Makka, te fi mu tëddoon boo ko làmbee tàngoor fi des ba léegi. Loolu li muy tegtale mooy maqaamoo boobu yi bi mu jëfandikoo mën a jël ci kattanu Yàlla gi. Moo tax Yàlla bi muy wax ne man maa ko rañaane, waxul subhaanallazi asra bi Muhammad, waxul subhaanallazi asra bi ibni Abdillah, dafa wax ne subhaanallazi asra bi abdihi, jaamam bi, ndax foofu Abdullahi la fi toll. Foofu Yàlla wàll na ko jikko ba mën a jëfandikoo kattanu Yàlla gi ak sañ-sañam bi ak gaawaay bi lépp, amul temps, amul espace. Maqaama moomu Sëñ Tuubaa da ko cee donn. Moo tax mu Abdullahi la tudde boppam, Yàllaa ko ko tudde wa Xaadimu Rasuul. Bi muy wax ne sax Yàllaa ma tudde Abdullahi, dafa wax ne subhaana man jaalani abdan lahu. Subhaana lazi asra ba Yàlla, subhaana ji Yàlla utilisé woon, moom la utilisé waat, wax ne subhaana man jaalani abdan lahu. Maa ngi tudd sell ak sama borom bi nga xam ne moo ma def ma def jaam. Keroog suñu borom jox na fa yonent bi ay xeeti xam-xam yoo xam ne Seydina Jibril li muy foor foor nee na yonent bi su ma séqee benn jéego dinaa seey ci ni karaw di seey ci sawara. Seydina Jibril, te yonent bi jàll na, suñu borom jox ko fa ay xam-xam yoo xam ne xam-xam yooyu la ko ko may maqaamoo buudi yi ba mu taxaw. Moo tax Yàlla di wax ne fa awxa ila abdihi ma awxa. Suñu borom déey na jaamam ba lam ko déey, ku dul moom ak ko kam ko xamal xamoo ko. Yooyu nag maqaama moomu tam Sëñ Tuubaa da cee donn yonent bi ba mën a jëfandikoo kàttanu Yàlla, di jëfandikoo sañ-sañu bi Yàlla, di jëfandikoo man-manam, di jëfandikoo kattanu suñu borom bi tabaraka wa taala, ba yenn ci ay mbir nga di ko dégg loo xam ne raw na xel, xel du ko xalaat, ndax fañ koy ràbbe loola raw na xel, loola maqaama moom moo ko may. Waaye yëmu jë ba ko Yàlla yaree, tarqiya ko, laabal ko, musal ko, jàngal ko, leeral xelam ci leerug nubuwa, jox ko risaala bi, jox ko lislaam, jox ko ndëgër laay, jox ko ndigal, jox ko ndigal ci jihaad, jox ko maqaama ubudiya, yëmu ca. Léegi nag bi mu matee nag moom Sëñ Tuubaa nag dafa taxaw na cundum nag, taxaw ci digg géew bi, dal di jàkkaarloog boroomam ne ko: waliyahab jam'a allati tafarraxa bayna alxiyaari karaman wal tufrixa bayni wa bayna kulli jalibin ila xayri ridaaka wal tutayib lil ila. Ne Yàlla damaa bëgg léegi nag maqaama ya woon Faas, maqaama ya woon Iran, daraja ya nekkoon Bagdad, ya nekkoon Indonésie, ya nekkoon Madina Munawwara ak Égypte, awliyaaw yi fu Yàlla wàllu yu mas a tëdd, loo ko mas a may, lu may yi rëy rëy, yow Yàlla bëgg naa may yëpp nga dajale ko tekk ci sama loxo. Ngir lan? Ngir mu nekk al fardul jaamia, Mooy nit koo xam ne jenn jëmm lay doon, waaye Yàlla dajale cër yi gaa ñu baax yépp ci jëmmam bi. Cheikh Omar Kane Balla Aïssa wax na ma benn bayit léegi wu sëñ Mbay Jaxate wax ne dañoo sédd mbooleem sang yépp ñu dem nga ñëw. Dégg nga, dañoo sédd mbooleem sang yépp ñu dem nga ñëw. Ñu jébbal la ñépp ak seeni cër. Doy nga noo xalam. Maanaam dañoo séddale, Yàlla dafa séddale cër yépp ba nit ñi jël seeni cër. Abdul Qadir Jeylaani, Ahmad Tijani, Ahmad Saasali, Cheikh Mahmad Dasuuqi, Ibrahima al Marashifi, kenn xamul nu ñu toll awliyaullah. Nee na biñ demee ne Sëñ Tuubaa door a ñëw, ñoom ñu ñëw jébbal ko seen bopp, jébbalaale ko seeni cër. Ndax moo taxoon Yàlla jox ma cër yépp. Yàlla ne ko demal nga, du ma mayee nangu. Demal nga, ginnaaw boo nga amee loo amul yow, lu kenn amul ci Yàlla, nga bëggaat cër gaa ñépp, demal nga war seen ginnaaw nga liggéey leen bañ jox la seen cër yi. Nitu Yàlla soo bëggee li mu yor nga jël ko, da ngay am ngërëmam. Moo tax ma jox ci kenn rek, Abdul Xaadir Jilaani, lu mu wax: radiya ani sibtuhul Jeylaani alayhi ridwaanu la si alaani. Abdul Xaadir Jilaani gërëm na ma. Lu mu ci wax: lii xutta maa faaxa bihil Jeylaani alayhi ridwaanu bi Tijaani. Jox nga ma la taxoon Abdul Xaadir Jeylaani nee na sama ñaari tànk yi teg naa ko ci mbaggam wëlu yu mu mën di doon. Lan ko joxoon ba mu kawee ñépp nag, yow Yàlla man jox nga ma loolee. Mooy loolaa ko rëy, loolaa ko rëyoon. Abdul Xaadir nee na: malaktu bilaadallahi sarqan wa maxraban wa in situ afnaytul anaama bi laxsati. Yàlla moom loo na ma penkook saw, su ma neexoon xefa xippi ma tukkal àdduna. Abdul Xaadir nee na: walaw laa rasulullahi bil ahdi saabiqun la axlaqtu abwaabal jahimi bi ismati. Budul ko nag li fi yonent bi jaar, am naa daraja ju toll ni dem na ràpp sawara ba kenn dootu dugg sawara. Muriidi tamassak bi wa kun bi waasixan la ahmika fi dunya wa yawm alqiyamati. Abdul Xaadir àgg na ci ne yow murid bi jàppal ci man ma aar la àdduna alaxira. Wa ma qawlu haasal qawlu faxran wa innama atal isnu hatta taarifu bi haqiqati. Waxuma ko ngir ndamu, dama bëgg xam ngeen xam man maay kan, man Abdul Xaadir Jilaani. Sëñ Tuubaa ba mu jàllee maqaama moom kenn xamul kañ la. Ne jox nga ma, ne Yàlla jox nga ma maqaama moom. Wax ko ci Saasali, wax ko ci Ahmad Tijaani, wax ko ci kulul awliya, wax ko ci saxaaba yi. Radiya anni xulafaul arbaa, Abubakar, Omar, Usman, Aliyu. Ñooñu ñëpp ku ne jagle gi nga amoon Yàlla jox ko, te ku ne li nga am yaa ngi ko tibb ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne Seydina Abubakar, Yonent bi nee na buñ tegoon ngëm Yàllaam ci balance, teg ngëm Yàlla àdduna bépp, ngëm Yàlla Abubakar wat ko. Sëriñ bi ne Yàlla jox na ma ngëmuk Seydina Abubakar, jox ko dëgguk Omar ga, jox ko kersa Usmaan ga, jox ko xam-xamu Aliyu bi. Loolu lépp taxul muy fitti dem, kenn xamul kum doon. Kooku mooy Xaadimu Rasuul. Kon ngeen xam ki ngeen àndal mooy kan, te tànnloo na boroomam la mbir mu ne la ca gën a rafet. Waxtar leel ahsana fii kulli layaat. Yàlla tànnal ma mbir mu ne la ca gën a rafet. Ma leen di xamal ne ci lislaam li leen ci Sëñ Tuubaa bàyyee ngeen jàpp ko mooy li ci gën a rafet. Bu leen ci kenn wëlbati ci lu dul li sëñ bi tànn. Li sëñ bi tànn rek mooy li rafet. Loolu tam nañ ci bàyyi xel. Kon mbokk yi, ak waxtu wu xat bi, lii lañ bëggoon ci gàttal leeral ko ci sëriñ bi Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moomu nag ma wax lii ma wax léegi, mooy ki nga xam ne moom la sëñ Mokk Maram toog fii ci ëttam bi ne leeram gaa ngi may fekk fii, wax Cheikh Omar. Leer gi nag tey jii fekk ñëw na, leer gaa ngi agsi na tey. Tey buñ toogee fii, njabootu Sëñ Tuubaa gi fekk ñu fii bay sanc fii tey, leer gi yegsi na. Loolu ay wax la yoo xam ne firi nañ ko tey. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne bis bi tam dañ koo tuddee woon ku ñuy wax Maam Moustapha.
Moustapha nag mooy naar bi nga xamee ne képp ku jóge Lappe moom moo la meññ. Mu jóge Gànnaar di ab sharif, di sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sëtu Seyxna Abdul Xaadir Jeylaani. Kooku lañ jagleel bis bi ngir lan? Ngir ñépp gis ci seen bopp. Kooku mooy maami léppi Lappe. Kon loolu nañ xam ne bis bi kon ñoom lañ ko sédd, kon ñépp ko bokk, moo tax ñu boole ci ñépp. Kon liñ fi jàng ci ay kaamil tam mat junni ak nangam, Yàlla na ko Yàlla def ay xéewal, sotti ko ci mboolem jullit fu ab jullit nekk. Yàlla na nga xettali ko ci bis bi ak njàng mi tey. Yàlla na ci Yàlla dëgg ba wis ndox mu sedd ci barabi jullit yi takk, jullit yi ñuy not, jullit yi ñuy massacré, jullit yi ñuy tumrankel ci biir réew mi ak bitim réew fi ab jullit nekk, ci barke Alxuraan ji ñu fi jàng ak ndigalal Sëñ Tuubaa liñ ci am. Yàlla na ci Yàlla dëgg ba ramm bépp jullit bu mas a faatu ak bu faatoogul, ba xettali ci bépp jullit bu nekk ci kaw suuf, faj ci aaju yëpp ci barke Sëñ Tuubaa. Wa ma saalika ala llaahi bi asiisin. Ñu ngi nuyu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.